Sëriñ Abibu, ñu ngi lay nuyu ci turu sëñ Maamor Anta Sali, yaa kilifa yi nga àndal ñëpp, di leen dalal bu baax a baax itam ci liggéey bii nga xam ne moom nga fi indi, ca fekkoon ko ci muy am xëyam di ngontam, ndax moom ko nga xam-xam na ci liggéeyu Sëriñ Tuubaa rek ci lay xëy, ci lay gont, soxlawul leen lu dul loolu. Kon boo doonee léppam, am fi cër bu ne, ñu jox la fi cër boobu, nga ñëw ci moom, nee na mi ngi lay dalal bu baax ci di ko fas yéene ànd ak yow, cay dalal itam ñi nga àndal ñëpp, nga xam ne yoon wu bége la, ndax mel ne ne moom lañ koy xëyal di ko gontal, ndax sëñ Muntaxa lépp lu mu ne moog la mu nekk lenn rek la. Ñoom ñaar duñ ñoom duñ ñaar, kenn lañ, te lépp lu sëñ Muntaxa nekk it ma nga ca, ci lay xëy, ci lay gont. Kon ndigal lii mi ngi ci ànd ak yéen bu baax. Di tàmbalee ci turu sëriñ Cheikh Mahamadan mi nga xam ne moom la jox kàddu kër gi, ak sëñ Alaaji ak rakkam yëpp, ak njabootu kër sëñ Masamba, di leen xamal ne le liggéey bii sëñ Muntaxa joxe, waaw, mi ngi ciy joxe ndigal loo xam ne nii lépp lu waay mën na ko ci def. Nee na taalibe bu man te bokk ci kër sëñ Masamba, mi ngi ñaan millions yi nit yooyu yi nga xam ne moom lañ ci woo, njabootu sëñ Masamba gi bu leen ci kenn jiitu. Nee na mi ngi koy dalal nag ci kilifa yi ak ci taalibe yëpp. Nee na mi ngi koy wax ci njabootu sëñ Masamba, ci doom yi ak sët yi ak jigéen ak góor ak taalibe bu mu mën a doon ci bokk sëñ Masamba, jox na leen ndigal ci maanaam loo ci mën na nga ko ci def, fexe ba buñ ci kenn man. Nee na nag loolu moom mooy ndigal li nga xam ne joxe na ko ci. Sëriñ bi nag soññee na soññe boppam, ndax joxe na 286. Loolu nag man mi xam sax ay kéem bëgg na moom lu muy def sax kenn du ko yëg, ndax bi mu koy joxe dana woon bu ko kenn gis, day woo sëñ ba ci biirum néeg mu jox ko ko. Waaye nag mbir mu mel nii boo gisee ñu koy waxee, soññee bi da cee baax, ndax ku sa kilifa def lu mel nii, yow mi di taalibe war ngaa xam ne kon sëriñ bi war na la yoon ci nga war a góorgóorlu ca loola. Sëriñ bi joxe na 286 ci ndigalu sëriñ Tuubaa li, di soññi taalibe bu ne itam loo ca man sa kemtulaay kàttan nga def ko ci. Waaw, mooy 7000 yi, maanaam kenn neen taalibe bokk ci sëñ Masamba noo ci mën rek na nga ko ci defee ba buñ ci mujj ginnaaw nañ bokk ñañ ci daan jiitoo ci ndigali sëriñ Masamba. Kon loolu rek moo doon wax ji, wasalaam.
واغفر لكل من بها قد سكنا وللذي لها لخير الركنا.
Liggéey baa ngoog bum laal suuf. Bu dee Maxit wala Wave, da ngay dugg fi ñuy fayee facture, gis fa Touba ci kanam, nga dugal sa jaayante.